Di xaar ndax vous me parlez de production pour ñu mën a dundal suñu bopp dëgg-dëgg. Ñu bu ñu naree xaarloo 4 ans aussi. Modou, xam naa ñaari question yëpp laa la boole rek. Lan ngay xaar ci législature bii di ñëw ak Ousmane Sonko, discours bu mu leen wax? Mine de rien, c'est la première fois en tout cas ñu gis.
Non, c'est pas la première fois.
Ah bon? Bu jàkkaarloo ay député moom, majorité bi wax leen ne bu leen nekk ay député.
C'est pas C'est pas la première fois. Gis nga, dama waxoon ay jamono ma ne yenn télé yi amatuñ programme. Lu tax mooy Macky Sall troisième mandat. Bi leen ko Macky Sall xañee la seen programme jeexoon. Dañoo jël seen programme yëpp wékkoon ko ci Macky Sall du am troisième mandat, di ci guddi di ci bëccëg. Macky ne amuma troisième mandat, ñu ne kon nañ ko xas. Kon nañ teg suñu plateau, teg ci ñoom Baara Ndiaye ñuy xas ñoom Macky Sall, di xas ñoom Bougane, di xas ñoom Thérèse Faye, di xas, di xas, di xas, ndax amatuñ programme.
Ah, Bougane ci Macky Sall la bokkoon.
Kañ ngay noppi? Nee naa la dara nekkul ci yow ci wàllu politique. Moo tax Moo tax dialogue man day
Laaj rek. Cheikh Bara Ndiaye muy xas ñoom Bougane ak ñoom Thérèse Faye ak ñoom Macky Sall, ma laay laaj ndax Bougane ci Macky Sall la bokkoon rek.
Bougane sénégalais te Bara Ndiaye sénégalais lay xas pour mu avancer quoi, nga bañ ma téye foofu.
Ok, kon baax na, merci.
Nee naa la dara ci wàllu politique nekkul ci yow. Moo tax pour nga janook man day diis. Xam naa li ma xamul woon tax bi ne la Moodu nga toog.
Dëgg la.
Ñi la xam, ñi ma xam bokk ci fi nga bokk, boo leen fayoon milliard dañuy lànk. Beneen
Yow mi Sénégal a neex waay.
Beneen bi.
Yow xamoo dara. Yow mënoo fee wax benn dara loo xamante ni sa waay yow mu non, mais c'est pas possible quoi, c'est Allez-y, allez-y, maa ngi jégalu, dégg nga, baal ma àq.
Beneen. Beneen bi, sama maam dañu woon nit buy jéem lu mënul, nee na moom du sonn, ñi koy seetaanee njëkk a sonn. Défendre Pastef, ku koy jéem yow doo sonn, ñi lay seetaan ñooy njëkk a sonn. Dégg nga ko muy jéem a digge ba naan ay 10 000 emplois. Beneen bi ci des mooy gis nga réew mi, il faut ñu jógee ci fal nit ki ci discours te jéem a fal ci parcours. Xool ku def dara ñu fal la, bañ di falati nit ci waxi kese. Neuf ans la Ousmane Sonko wax ñu fal ko, mu wax 8 mois ba tey kon ne di wax, kañ lay noppi? Mujj mu ne ñi xiif, sonn, lot di dee ci géej gi, ñu jëlee leen ci marché bi, marchand ambulant yi, ñi ñàkk liggéey, ñi ñu dàq ci port, ñi ñu dàq ONAS, ñi ñu dàq LONASE, ñi ñu dàq ci yeneen direction yi, ñëpp, tout le monde, ñu ne leen horizon 2050. Beneen bi ci des, xam nga man lan moo ma gàccal su ma déggee ñu ne discours bi Ousmane Sonko tenir ci député yi nga xamante ni si ñoom la recevoir woon bërki démb, ñenn ñi naan c'est la première fois. Maa ngi lay fàttali 2022 bi mu jàllee, Macky Sall dañu woon ay député am: yéen ñëpp dem leen Mbour ngeen def séminaire 2 jours, bu ngeen ci jógee ngeen ñëw fekk ma palais, ma recevoir leen, wax leen li ma bëgg. Ñu dem Mbour def séminaire 2 jours, ñëw fekk ko palais, mu recevoir leen.
Mais Modou, entre temps dara changé wu la, parce que dégg nañu fi ay député Macky Sall.
Waaw, loolu la la bëgg a, loolu la moo tax man la c'est pas li nga ni c'est la première fois. Dama lay fàttali ni la du gan ci nit ki campagne, gagné ay député am, recevoir leen. Recevoir gul député du peuple wala député Pastef, dafa recevoir ay militants ak ay militantes yu partem, ndax conseil constitutionnel génnagul. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko bu toogee recevoir ay député, ñaar rek moo am. Ousmane Sonko dafa am ñaar député yi ren. Xam nga loo ciy gis? Xam nga doon gis ay député du parti, ñu naan député APR, député PDS, député Pastef. Ren taalibe yi Ousmane Sonko ngay gis assemblée.
Ah bon?
Bara Ndiaye ko wax, du samay wax. Wax la beneen, day mel ni géwél yi Ousmane Sonko yi toog ci plateau yi di tagg Ousmane, boo leen di laaj ci lu jëm ci réew mi, dañ naan la Ousmane Sonko li mu am Yàlla ko may, il faut nga bëgg ko, da nga koo bañ nangam. Tooguñu pour tagg nit, dañoo toog pour waxtaane réew mi. Jëmmi Ousmane Sonko seul, c'est pas important. Macky Sall, c'est pas important. Abdoulaye Wade, c'est pas important. Bougane, c'est pas important. Sénégal mooy important bi. Jafe-jafe yi, li fi xew, dige yu metti yi, wax ba falu gi te doo def. Ousmane Sonko nag, li may faral di wax, bañul daa mënul. Bañul de. Du sañoon Sénégal mel ni États-Unis.
Moom nee na daa neutre de. Nee na farut fenn.
Noppi nga wala ma jëlaat?
Ousmane Sonko moom la gannaawam gi yaatu.
Moo tax nga bootu ci.
Ay nit ñu Ndeysaan.
Pour wut loo am. Moo tax nga bootu ci pour wut loo am.
Ndeysaan.
Ku mel ne Azura bootu pour wut lu ñu am. Ñu def ñenn ñi chargé de mission, yow defaguñ la dara, nga occupé plateau yi, jàpp ne mën nga cee feeñ pour doon dara. Noppi ma wax.
Ndeysaan.
Nee naa la ñi nga bokkal buñ ne leen woon Modou teg ci milliard dañuy lànk, da nga xamul woon. Noppil ma wax. Gis nga.
Yow ay réega ma def sax. Yow xamoo dara ci li ngay wax.
Dara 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 ba dara booloo ci.
Mais Samuel, lu tax?
Yow daal mën nga sa la saf nga làmmiñ, mën ngaa xas Ousmane Sonko, ñu jël la yóbbu la seen TV, daggal la fa ñaari émission.
Mais pourtant xasal ko Ousmane Sonko ah.
Émission moom seen TV moom na ngay xas Ousmane Sonko rek, ñu ñëw taggal la émission jox la.
Dégg nga fi mu demati.
Mais pourtant yow.
Non, macha Allah, macha Allah, non vraiment vraiment.
Dégg nga fi mu génnati ak fi mu demati. Su ma ko waxaatee boppam beneen, su ma indiwaatee yeneen.
Yow man mënoo lu ma nekk, yow xamoo ko, lu may wax nii xamoo ko. Les leviers de financement endogène xamoo ko. Le renversement de la pyramide de croissance xamoo ko. Nga toog fi naan ma ay yow ñii naa nee naa yow kay la boo tàggoo say mbokk duñ la wax ne la niwal si Samuel, parce que fii seen teraanga ñëpp xam nañ ma. Donc da nga xam dara ci li ngay wax. Li ngay wax yëpp mooy xas Ousmane Sonko rek. Looloo tax ñu indi la fi wax xas ko ba mu doyal nga dem. Boo demee nga seen TV nga continuer di ko xas. Mais bu soobee Yàlla, li leen di naqari dana leen gën a naqari. Ousmane Sonko moom la réew mi àndal parce que moo nekk ci dëgg te dana continuer di nekk ci dëgg. Réew mi dana changer par force, maa la ko wax.
Alors mun allez-y Modou Fall.
Samuel mi ma waxaat ko. Dara daa nekkul ci moom.
Ah bon? Ah moom nee na la waa seen teraanga ak ñiy topp seen teraanga xam nañ ko Samuel.
Waaw, nee na xam nañ ko, d'accord.
Waaw, ak Sénégal yi.
Seen teraanga ko ibbil bunt yi pour jaay ko nit ñi pour ñu xam ko, ndax nit ku am jot la pour wër poste. Ñu ibbil ko pour poste bi gaaw.
Non mais tax ngay xalaatee noonu tamit Modou?
Mais loolu mooy suma xalaat. Moom li muy xalaatee yaa ko ko nangul.
Ah mais yow yaa ngi seen TV chaque jour, n'est-ce pas?
Waaw, moom li muy xalaatee yaa ko ko nangul.
Waaw.
Moom li muy xalaatee yaa ko ko nangul. Bàyyi maag suma xalaat. Am déet.
Sacré Modou Fall.
Bàyyi maag ni may xalaatee. Xoolal, bu nitee sama xalaat la. Bu dofee sama xalaat la.
Waaw.
Ñaar rek moo am: gauche ak droite, ndeyjoor ak càmmoñ, tànk ak tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw, biir, mbagg, bopp. Loolu la Yàlla sàkk. Bàyyi maag suma xalaat. Pexe mi yëpp xam nga lan la? Bis bu déggoon chargé de mission dootu leen ko dégg. Mi ngi doon defi pexe pour dégg honorable mu të. Samuel mi nag xam nga Ousmane Sonko du ko yóbbu ensemble.
Ah bon, mais pourtant il est pertinent hein.
Ndeysaan.
Dafa nooy.
Parce que au moins mu ngi wax ci projet bi.
Dafa ban projet?
Mu ngi wax ci fond projet bi en fait.
Ban projet?
Et puis bizarrement moom argument yi muy joxe ci fond projet bi.
Non, dafa nooy.
Et puis il a non mais nit nag loo ko bañ bañ da nga koy nangu, da nga koy nangul nag.
Man yéene naa ko mu am dara. Man yéene naa mu am. Non, man yéene naa mu doon chargé de mission. Xam nga lu tax?
Waaw.
8 mois yëpp maa ngi koy gis ci seen teranga bi mu ci toog. Waaye nag boo ko doonee, bul fàtte seen teranga. Moom rek moo kunne di la may sens pour nga continuer di wax pour am dara.
Samuel tamit ah.
47 personnes yi ñu tànn nag,
La ma
Mais Samuel tamit li mu wax tamit dëgg la de.
47 personnes yi ñu tànn.
Ab comédien
40 mais
Fii bëri na ñoo xam ne
ngeen fii de.
dëgg laa wax.
dañ ci doon jaar après voilà.
Ba si ñi fi jaar ñëpp dañoo trahir
Waaw.
Man xam nga kañ laa commencé def émission?
après, dañoo trahir mafia bi.
Man 2019 laa commencé def émission
Mais déglul, xoolal,
Waaw,
télé.
loolu c'est pas nga wax sa bopp, c'est pas important.
mais
Soo waaye man du ma arriviste comme yow.
Déglul nga wax sa bopp, c'est pas important.
Man damaa yore entreprise bu ñuy wax Décideur automobile,
seen dara.
Waaw, déglul, loolu lépp baax na.
di def consultance, di def consultance, réparation, entretien, location, vente de véhicule.
Man ngooñ laay jaay Samuel, man ngooñ laay jaay.
Ñëpp xam ma.
Pare nga, man ngooñ laay jaay.
Ndakaaru Njaay ñëpp xam ma. Ma dundal sama bopp tedd démb tey soog a ñëw.
Pare nga.
Pastef maay jël sama xaalis di ci def. Pastef mosuma jox 100 francs te xaaruma ci Pastef 100 francs.
Samuel mi kañ lay pare?
D'accord, mais waaw.
Dama la bëgg a xamal ne yow li nga bëgg xam nañ ko, mooy ut tur ci gannaaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag gannaaw gi yaatu na, nit am na ci tur ba toll, waaye xam nga lan la, da ngay tàkk fay ndaxte du doo sori.
D'accord. D'accord, allez Modou, allez-y waaw.
Ma jël. Man keew laay jaay, dànq laay jaay, koko laay jaay, ngooñ laay jaay. Yow entreprise nga yor, yaay dundal sa bopp, man dañ maa yor. Waaye bàyyil ma wax. Ok Samuel, yàlla na nga doon 48e personne ci chargé de mission yi, ndax sonn nga.
Bugguma.
Modou doo bàyyi kii bu bëgg a forcer chargé de mission bi ko bëgg a forcer. Waaw, bi bëgg a forcer la.
Ouzin kii maa ko gën a sadik fuuf. Ouzin kii maa ko gën a sadik fuuf.
Léegi man maa yow suñ débat
Bugguma.
Non.
dina neex, xamul tax li ngay bañ a dégg doo ko dégg.
Waaw, dag maa xamul rek yow.
Mais dañuy débat doo ko dégg, mais dañuy débat.
Moo ma xamoon, boo ma xamoon
Léegi
Ça may ko daal waaw.
da nga xam ne dëgg la. Te balaa ma xam ne xamoo ma, ma fekk la seen TV googu nga xam ne dañuy bañ ma ñëw fa, parce que nee nañ foofu kuy wax dara Bougane doo fa dugg.
pour ne pas non day Samuel.
Ah non.
Xam naa man nag moo fa gaaw a dem man.
Samuel,
Waaw,
Ah bon?
télé Sen TV du télé Bougane, télé population Sénégal.
Mais
télé Bougane la.
Te débat
kon grand gën nañ ko fa yóbbu après nag. Loolu
bi du télé Sen.
Bëggoon nañ ma faa invité, mais
moom nañ ko dox.
Xoolal,
dañ ne ma man damay xas Bougane, damay wax Bougane ne mooy Sonko Bambey. Moo tax ne loolu kenn du ko wax seen TV quoi.
Samuel, débat bi du télé Bougane. Xam nga débat bi lan la? Ousmane Sonko ak Diomaye mu yor réew mi, réew mi fépp di metti te réglé ko jafe, loolu moo ñu fi indi.
Waaw, réew mi lu tax mu métti?
Waxtu déglul Samuel, ñëwal, indil leen ko ndox mu naan,
Réew mi lu tax mu métti?
D'accord.
indil leen Samuel ndox mu naan.
De réew mi lu tax mu métti?
Lu tax mu metti?
Parce que temps baa ngi dem aussi.
Waaw.
Nekk ci loxo yu bon, nekk ci loxo yu ñu tële, nekk ci loxo yu ñu mënut, nekk ci loxo yu ñu xamut, nekk ci ñuy jéem di forcer moo ñuy bëgg a rey.
Waaw. Un. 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 Un.
Bàyyil ma wax beneen bi ci des.
Waaw.
Gis nga Ousmane Sonko am na
Ouais.
Waaye fu ngeen jëlee comédien bi, fu ngeen ko jëlee yéen?
yéene, dafa mën, am na yéene,
D'accord, bàyyi ko mu xalaat aussi.
Non, fu ngeen jëlee comédien kii?
dafa mënul.
Daaray Kocc la nekk wala ci
Xam nga bu ko non, bu ko traité de comédien nag aussi.
Baal maa ko fi mu sama nekk.
suñu yëf? Suñu yëf la nekk.
Soleil levant laa nekk ci saaneex, waaye di nga noppi ndax xoolal dinaa la tegal tey lu diis, doo dégg saaga tey te doo ko gérer.
Non, yow koy suñu yëf nga nekk. Non, man kay dinaa ñëw. Lii mooy diis li ngay wax ni mooy diis.
D'accord.
Déglul, déglul, ñii xoolal, ñii seetaan sax xam na ne mënatu ko muñ, ndax man booy wax damay kuul, ndax xam naa li ngay wax nii Lu neex a dajji la sànni soo paree.
D'accord, mais c'est un wax aussi. Baa ko mu xalaat aussi. Allez-y waaw.
Ah, dajji.
Wala tax su ma jëlee doo ma may.
Maa baxal maa ngi
Te pourtant su ma jëlee boo ma moytu day mettiwaat ci yow.
Maa man nii.
Wéerul te muñ, indil leen Samuel ndox.
Kon Yow xamoo li métti yow.
Mun naan ñu continuer.
D'accord, alors Modou.
Samuel.
Ouais.
Yow de ba ma dalee émission fii ba léegi, yow rastaman bi nga ñëw toogoon fii sax, rastaman bu dof boobu nga xam ne xamul dara, jógoon parcelle. Sax moo tane kii.
Ok.
Baal Mouhamed ñu tooñ.
Ok.
Mouhamed loolu wax dëgg, Mouhamed sama ko am.
Samuel, dégg nga ma ne rastaman bu dof bi, te tey bi ko Abdou Nguer ne fenkat nga, xolam jeex. Xoolal, am na baat yoo xam ne fekk yaa ngi koy utiliser ci nit ñi, bul bañ ñu ne la fenkat nga. Nit ku toog nga ne ko dof nga, bu toogoon na la fenkat nga, say mbokk mer. Bal yooyu. Moo tax man la dara nekkul ci yow, fexeel dara nekk ci yow.
Waaw.
Sànq nee na ma comédien nga.
Ouais.
Xam nga loolu ba tey fen la. Su ma ne ko woon fenkat nga, xolam jeexaat, xoli mbokkam jeex. Du ma ko def.
Waxal lu la.
Léegi nag yooyu ngay def Waaye léegi yow yooyu ngay def noonu.
Saagal la ne yéen saaga ngeen am rek. Saaga leen.
Yii ngay def nii.
Saaga lu la neex.
Waaye yii ngay def moo tax classe yi Abdou Nguer di la saaga. Di la wax ni di la tuddee saaga, di la wax da ngay fen. Mu naqari la.
Yaa Abdou Nguer benn ngeen.
Xoolal.
D'accord.
Bàyyi loolu.
Yow Abdou Nguer benn ngeen.
Waaw, day metti ci yow.
Saaga continuer saaga.
Léegi Modou, FMI bi nga xamante ni voilà wàllu ñoom ne.
Dama bëggoon daaneel, dama bëggoon ramasser FMI beeg yëpp daaneel. Moom moo ma ko mayul. Il faut mu may ma. Gis nga Ousmane Sonko.
Ousseyn, booy laaj da nga laaj.
Bu dajalee.
Mais Mais Sénégal Mais ko wax.
Booy laaj da nga koy laaj lu mu xam. Yow ci FMI lu nga la ci xam.
Ki respecté wul sax ñu koy seetaan. Wallaahi, ndax dara nekkul ci moom. Ousmane Sonko bu dajalee ay député am, ne leen dama bëgg ngeen nekk député de peuple, lu ko jiitu Baara Ndiaye dafa génn ne moom Ousmane Sonko jëmm Ousmane Sonko ju toog assemblée la. Li mu bëgg lay wax, fi mu ko xool loolu lay xool, li mu bëgg mu def ko lay def, moom nekkul bu xasee dem assemblée Ousmane Sonko la. Keneen kuñ naan Imam Dramé ne moom bu duggee assemblée du nit, jëmmi Ousmane Sonko la. Kooku nag boo toogee ñu dagg benn point bu gàtt ci sa discours muy nekk leen député de peuple di ko naxee nit ñi, nit ñi daañu xam ni lii ñu jël nii kat bokkul ak li ngeen nar. Ren doo gis ay député parti, waxuma la député du peuple de, député parti sax doo gis. Xam nga looy gis? Ay taalibey Ousmane Sonko. Comme ñii niñ doonee ay géwéli Ousmane Sonko ci plateau yi.
Voilà, pourquoi nga bëgg a utiliser?
Waaw si, askan wi la, d'accord. Mais bu la askan wi falee ba pare nga dem jël sa bopp jébbal ko nit pour doon taalibeem tamit, kooku yow la, da ngaa trahir askan wi.
Ñu bàyyi ba xool bu ñu demee ñu seen taxawaay ñu jugé aussi.
Mais dañu ko wax avant ñuy dem. Dégg nga ma wax la Baara Ndiaye, tuddal la ñeneen. Pastef nag am na ca ñu nekk ci biir ensemble doon ay boroomi xam-xam. Ñoo mën a tudd seen tur. Ñoo xam ne ñoo naw la. Waaye du bari de. Boo ci tuddee Amadou Ba bu Thiès, tudd ci Ousmane Diouf bu nekk Kër Massar. Man de góob ne xamaat Procureur Alioune Ndao, góob ne xamaat naa ci kenn.
procureur.
Néew ma amatu ci de, dama ne xam góob ma ne xamaat naa ci kenn. Ñi ci des ñëpp ay saagakat laa ci xam, ay altoppe, ay jaaykatu garab, jaaykatu reen, jaaykatu sunguf, ñoo ci bari ak comme ñii. Beneen bi, gis nga réew mi ku yuuxuwul tey di nga jooy ci kanam.
Sénégal.
FMI dani bor bi nga xamante ni si daan nañ ko séq ak Sénégal, dañuy dagg diggante bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne chiffres yi Ousmane Sonko ne dañ ko falsifié, il faut ñu leeral ko ba noppi. Waaye chiffres yooyu mu génne dañ ko falsifié te réew mépp weddi ne du lu wér. FMI ne ko leeral ko, kañ lay leer? Xanaa balaa leer nit ñi dee. Yow mi yëg na ni réew mi dafa metti, man yëg naa ko. Moom mii di jéem yëg bu ko yëg a tax muy jéem pour ñu def ko chargé de mission, muy tëdd muy dox. Bu njëkk dafa amoon tëdd muy dox, léegi mu am wax muy dox. Ñoom nee nañ nguuru Macky Sall dafa amoon tëdd muy dox. Ñoom ñoo ko wax, du ma leen ko weddil de, ndax ñoom nee nañ ñoo xam lépp, ñoo mën lépp, ñoo yor lépp, ñooy def lépp. Nee ngeen nguuru Macky Sall dafa amoon toog muy dox. Yéen
C'est ça, tu es nul.
Yow Mais ça daa daanaka
xamoo dara. Non, il est nul.
Mais baax bu xalaatam la.
Non, yéen vous voulez faire la promotion de la médiocrité.
Mais xalaatam la.
Ay nit ñu xamul dara nga bàyyi leen ñu rek ñu xas rek comme ça rek comme ça. Non, vraiment.
Nan ma koy may tuuti rek, bu daalee ma jëlaat. Man moom li cooy bari bari bari, bu ma la waree xëpp ndox, damay boole ndox ak suuf di la xëpp di la sëlëm, di la xëpp ndox di la sëlëm suuf. Mu foofu laa toll ak moom. Yéen da ngeen ni bu njëkk
Ba pare tëjal émission bi waaye.
Man da ngay démissionné ci télé bi, kii dana démissionné tey. Boo xamee daa xaj bi ba faaw. Mais nag bul bàyyi, tey dama fee jaar rek, dama fee féexlu si. Bi tigee tàng ma dugg ci clim bi di féexlu si. Ñëw moom pour émission, dama doon féexlu si rek. Gis nga yow.
Yow du ko ku doo ku ñuy war a tàllal micro sax ngay wax ndax xamoo dara. Fii ngay wax.
Bu njëkkoon.
Léegi nga def saf làmmeñ di xas Ousmane Sonko moo tax moo la indi fii. Loolu du métier suma waa ji, dem leen ngeen liggéey, ngeen uti métier te ngeen bàyyi li ngeen def nii, li ngeen bëgg a def métier du métier. Saf.
Sa làmmiñ toog di saaga Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko, di wër télé di saaga Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko.
Léegi yow,
loolu du métier.
Non, moom ngay arrêté mu noppi, moom mi ngay wax noppi, man maa ngi ci yoon bi ma nekkoon.
Moom yëpp kañ lay leer en fait? Parce que tamit bu ñu tegee haute cour de justice, loolu yëpp dina ko leer, parce que ay ancien ministre.
Haute cour de justice lu fi yàgg la. 1960 ba tey mu ngi fi. Bu ñu naxee ay bu ñu tegee haute cour de justice, loolu bu ñu ko teg ci suñu nopp. C'est-à-dire xam nga nit ñi lu ñu war a xam mooy dañu jox ñoo xam ne mënuñu mot li ko làmmiñ. Billahi lazi la ilaha illa huwa, 3 at yi leen dese, 3 at nag moo leen fi dese, 3 at. At mu njëkk mi 8 mois, yaa ngi ci 8 mois parce que at maa ngi jeex. Ñu toll ci diggee ak daañ def ak daañ xool lu ñuy def ak daañ jàpp sàcc yi. Xam nga foofu lañ toll, at mi di jeex. Seen dernière année muy cinquième année bi, dañ koy dugg ci campagne bi pour utaat, jéem a utaat mandat ci li ñu wax beneen mandat. Kon 3 at yi leen fi dese, 3 at yi leen fi dese, duñ fi teg xeer, duñ fi yokku BRT, duñ fi yokku croissance, duñ fi yokku pont, duñ fi def dara dara.
croissance,
3 at yi leen dese, xam nga fan la nit ñi di toll. Képp koo xam ne yaa ngi doon jaamu Yàlla pour boo dee sa diggante ak Yàlla rafet, góorgóorlu ci. Koo xam ne amoon nga ku lay dimbali ci sa dund, gën koo fonk, gën koo respecté. Képp koo xam ne am nga liggéey mu tuut ak mu néew, moo xam koko ngay jaay, moom nag nee naa ko man kew laay jaay, dànq laay jaay, koko laay jaay, ngooñ laay jaay, mënuma demal wuti liggéey, xam naa daa xeeb liggéey yooyu. Waaye ñun ñi ciy liggéey, jaaykatu kew yi, ñun jaaykatu ngooñ yi, jaaykatu dànq yi, jaaykatu ndiir yi, daañu ci gën a jàpp, ndax dañuy xam ne réew mi fi mu jëm day gën a metti, ndax yéen ñi ko yor mënu leen ci indi solution. Waxi kese ngeen ci mën a indi. Digoon ngeen ñu nañu Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards. Preuve yaa ngi ci seen loxo. Bi ngeen fi toogee 8 mois tegu leen dara ci taabal ji. Di ngeen ñu nañu Mamour Diallo.
Ana Mame Mbaye Niang?
Déglul.
Ana Mame Mbaye Niang?
Muñal.
Ana Mame Mbaye Niang?
Muñal.
Ana Mame Mbaye Niang?
Muñal.
Déet, ana Mame Mbaye Niang?
Dig ngeen ñu nañu Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards.
Ana Mamour Diallo?
94 milliards.
Ana Mamour Diallo?
Bi ngeen fi ne preuve yaa ngi ci yéen.
Ana Mamour Diallo?
Xam ngeen compte banque bi, xam ngeen banque ba mu nekk. Bu ngeen toogee da ngeen ko indil askan wi. Bi ngeen toogee ak tey gisagu leen, tegagu leen dara ci taabal ji.
Ana ñaar ñooñu nga tudd?
Dig ngeen ñu nañu Aliou Sall daf ñu ameel 6000 milliards.
Ana ñu, ana ñu,
Sénégalais bu ne mu ameel la 400 000. Bi ngeen fi toogee ba tey, premier mois bi ci lañ leen indil premier baril pétrole. Ngeen di xoolante. Bi ngeen di dégg baril pétrole, da ngeen jàppoon ne bërigo lañ leen di jëlal indil leen ko ci biir palais bi. Ñu leen indilee benn pot bu ndaw, da ngeen mel ni lu tiit. C'est-à-dire loolu xam nga fu mu la yóbbuwaat mooy dañoo dénk ñoo xam ne bu doon réew mu normal duñ fa sax doon ay stage, ay stagiaire.
Ndeysaan.
Xam nga lu ñuy doon comme li ñu doonoon muy nekk ay emploi yu Amadou Ba def ci suuf.
Sénégal
jiite syndicat bi.
D'accord.
Jiite syndicat bi, bu xeex jotee ñu xeex, bu werante jotee ñu werante, bu tuuli mbalit jotee bu oto bi ñëw ñu jox leen ko.
Ouzin. Sénégal dafa neex.
D'accord, alors Samuel.
Sénégal dafa neex.
Waaw.
Sénégal ngay gis am na fa bet ba amul certificat mooy waa ji di xas un énarque. Sénégal dong la am loolu. ENAM mooy école, suñu école administration bi gën a mag. Ousmane Sonko.
Xam nga loo jaawale, yow da nga jaawale xam-xam.
Da ab Diomaye jàll fa nekk major.
Yow da nga jaawale
Waa ji amul certificat toog di leen xas, nee na xamuñu dara. Sénégal Man foofu laay tàggatoo, maa ngi déglu.
Yow da nga jaawale xam-xam.
Non, non, voilà, université Ziguinchor. Coow la ñu daay université.
Foofu laay Non, man foofu laay tàggatoo parce que mënuma d'accord ku amul certificat toog di xas un énarque na xamul dara.
coow la am si université bi parce que. D'accord, léegi.
Ah, man moom fa laa mën a Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Mais ko xam na def. Ah, da ngay tàggatoo.